أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam ak fépp fu fi waay mën a nekk ci goxi àdduna yi. Nuyoo boobu nag ñu di ci jiital Sëriñ Samba Diop, borom kër gii di Gox gi TV, mook personnel am yépp. Ñu ngi leen di nuyu lu gën a bari. Maa ngi tudd Mouhamadou Abdoulahi Mbakke Ibnu Sëriñ Moustapha Beto, moom Sëriñ Mor Soxna Mbakke mi njëkk a doon xalifa Mamor Jaara. Maa ngi nekk Touba Beto. Man nag dama amoon benn ambition, wala lu ñuy wax rêve ci tubaab. Rêve nag buñ ko waxee danañ koy firee gént, waaye dafa am rêve boo xam ne du tekki gént, waaye li muy firi mooy ay ambition wala lu ne ci yow di nga bëgg mu génn, nga réaliser ko ci sa dund, maanaam marqué say empreinte ci sa dund bala nga fay jóge. Loolu la ñuy tudde rêve. Muy loo xam ne nag mi ngi concerné Afrique entière, li ñuy wax réalisation États-Unis d'Afrique. Muy loo xam ne nag inspiration bi mi ngi ma dikkaloon keroog bi nga xamee ne Ablaye Wade am na deuxième mandat bi le 4 avril 2007, ba tem invité woon ci Kadhafi. Boo fàttalikoo sax, keroog Kadhafi mi ngi sol benn manteau boo xam ne fii ci dënn bi dañ faa ñawoon lu mel ni benn carte Afrique. Te bañ noppee ci manifestation 4 avril boobu, seen discours yi ñu defoon ñoom ñaar, defe naa sax su ma juumut keroog la Ablaye Wade doon exposé seen bis Tata yi mu fi andi woon ak kii Dakar Dem Dikk yi. Te Kadhafi doon ci wax naan Sénégal buñ xamoon Ablaye Wade dañ koy fal président à vie. Booba nag la ma inspiration bi dikkaloon, mooy réalisation États-Unis d'Afrique ak yi ci aju yépp ak ni ñu koy defee ba réussir ko. Boobu mooy bi ci njëkk, moo doonoon le 4 avril 2007. Bi ma ñëwee ba 2008 nag laa ko yokkaat volume bi, boole ko illustration yi bi ma boole ci Afrique fi laa gën a xam. Donte def naa sous-région bi nag, ndax defe naa sous-région bi mooy CEDEAO, Libéria ak Sierra Leone rek laa fi demut. Kon Sénégal laa bokk ci Afrique, moom laa gën a xam, moo tax lu may def moom laa ciy jiital, waaye Afrique entière moo ma ñor nag. Boobu mooy bi ci njëkk. Beneen bi itam mooy li ñuy wax résolution. Résolution nag buñ ko waxee moom nit a koy def wala ay nit, ay xalaat lay doon nga bind ko. Bokkut ak révolution. Révolution mooy loo xam ne populaire moo koy def, popularité, maanaam aw askan la mu ñooy def révolution. Résolution bi itam maa ngi ci jublu woon politique politicienne bi nga xam ne moo gangréné Sénégal, ak jële fi li ñuy wax constitution république laïque maçonnique bi nga xam ne moo sonal Afrique. Loolu ma bind ci lu yaatoo yaatu nag. Moom itam mi ngi doonoon le 15 mars 2016 à 17 heures à Mbacké, bi nga xamee ne Macky Sall mi ngi def référendum boobu, ci la amoon inspiration bi. Te li ko waraloon mooy dañ doon wax waxi verrouillage. Verrouillage boobu nag bokk na ci li ma gënoon a tax a am sax inspiration bind ci, ndax verrouillage mënagul a am. Verrouillage boo koy def, da nga koy def ci lu taxaw loo xam ne population bi ànd nañ ci, waaye ku ne xam na ne institution yi fi nekk copie collé la, ñu ngi ko jële ci bitti, man ma méngoowut ak suñu dundin ak suñuy aada ak suñ diine. Waaw, kon loolu mënee su ko wéree. Moo tax ma bind ci nag, wax naa ci itam ci support yi nga xam ne moo ci aju yëpp, ñetti institution yi nga xam ne mooy judiciaire ak législatif ak exécutif bi. Bu ci nekk wax naa ca ak ñan façon nit ñoom lañ war a tànn ñu di ko incarner. Muy loo xam ni nag bu génnoon dañ koy def débat national, ñu waxtaan ci ba dëppoo ci, borom xam-xam yi approfondir ku gën koo yaatal, ndax man damay abrosser rek toujours. Waaw, li may wax day mel ni brut la. Léegi nag bu ci borom xam-xam jotee ak ñi spécialisé à la matière, kenn ku ne fa nga spécialisé yaa koy approfondir, xóotal ko.
Dem ci long terme yi ba nga xam ne maanaam ku ne sa domaine mën nga cee defaraat ab document bu la mu bu toll nii. Waaw, loolu mooy moom laa ci jublu. Waaw, muy ay concept yoo xam ne nii nag lu ni yéemee, defe naa ne kenn mësu koo def, ndax mën naa ne ay bindkat yi yàgg nañoo bind, ay Cheikh Anta Diop, ay Ablaye Wade, ay Aimé Césaire ak ñeneen ak ñeneen, ku ne bind na. Waaye bi ma waxtaanee ak Diallo bu Harmattan, daf ne ma sa mbind fi mu ne lii nga fi indi, bu yemoon ci sama xale yi rek, daanaka dañ koy teg ne rek ne ah, lii de yàgg na fee ñëw, yii de moom mooy yi ñu fi daan indi rek. Daanaka ci ay livre lañ koy def, def ko ci librairie yi, ñi jàng tubaab ak as néew bariwuñ, ba noppi ñi jàng itam ñi ci am jotu nekk di liir wala ñu yittewoo liir bariwut. Bu ko defee loolooy tax daanaka du mujj fenn. Mu ne ma nag mu am ay conseils yu ma ci jox, loolu xam naa duñ ci mën a àgg fii, waaye bis buñ ko réalisé woon ba mu génn, dees na ko mën a xam incha Allah. Muy lu yéeme yéeme nga xam ne dama ko boole ak ay illustration ni ma ko waxe woon ci carte Afrique ak bu Sénégal. Mu xam ne ma mboolem lu aju ci développement rek ma nga ca, bàyyiwuma dara dara dara, fàttewuma ci lenn: communication, politique sociale, politique économique, politique sécurité ak infrastructure, ci ñetti anam yi ñu ko xamee yépp, mooy ni ñu koy waxee terre, air, mer, yépp lépp andi naa ko, ba ci culture ak académie, ba wàllu académie muy njàng mi, bàyyiwuma dara. Kon loolu defe naa ne bu fekkoon borom alal yi xamoon nañ li mu ëmb ci njariñ ak fa mu mën a yóbbu Afrique, kon noonu danañ di jàppalante ak borom xalaat yi ak seeni inventaires yi, di leen dimbale, di leen appuyer. Bu ko defee liñ xam ñu mën koo génne, concrétiser ko, nit ñi jariñoo ko. Loolu defe naa mooy li développé am réew. Muy loo xam ni nag damaa gis ne suñ njiit yi daanaka daf leen yitteelut. Politique la boo xam ne daal volonté politique bi ci war njiit yi ñuy am dafa mel ni ñoom xamuñ ko. Muy xeeti nit ñooñu xam ne ay recherche la yoo xam ne da nga koo am, ndax fii xale yi fi neex xel dafa bari lool, ba noppi itam nangoo jàng teg ci. Waaye buñ jàngee ba noppi daanaka dañuy niil rek. Ku ci demut bitim réew liggéeyali tubaab yi, daanaka li nga xam sab xam-xam kenn du ko jariñoo, comme li daloon Cheikh Anta Diop daanaka rek. Loolu nag dañoo war a fexe mu jeex. Waaw, léegi nag la ca topp mooy comme mënaguma koo réaliser, amaguma ko ma ci jàppale, moo tax damaa mujj fi jamono toll rek laa ànd ak moom, mooy li ñuy wax WhatsApp. Créer naa ko benn groupe WhatsApp, waaye ma ko créer ci yéeme gi may wax, maanaam concept bi ni mu yéemee, logo bi rek bi ko nit ñi gisee dañ cee ñu bari dañoo daanu jël ba daanaka fii ba ci diaspora bi, kenn ku nekk moo lay yónnee, woo naa la dugal ma, ak di yónnee ay nit naa dugalal ma ñii lii yitteel na leen. Am ñoo xam ne sax nekkoon nañ ci yeneen groupe, waaye daanaka dañ ko faa bàyyi ngir lii ñor gum leen ñor ak maanaam ni wax ji dale ak liñ jot a gis rek ni mu leen impressionné. Kon loolu mooy loo xam ne lu ama am solo la. Te xam guñu te xamaguñ sax li ci biir dëgg-dëgg, maanaam nga xam ne ñoom bu kii logo bi, logo WhatsApp bi rek àgg na leen foofu, te bu ñu xamoon la ci biir dëgg-dëgg, ndax fi mu ne mba daanaka boo xoolee mën naa ne mboolem lu ñuy wax ci débat yi, ci moo xam débat télévision la, rajo, ba ci grand place yeeg marché yaag, lu fa nit di wax rek, bu ma ko dégloo day mel ni la ma bind ci la ma bind lañ xool di ca waxtaan te génnagut. Kon loolu mooy lu yéeme yéeme. Te nee naa la 2007 laa ko defoon ak 2016, ndax bi ma koy def bari bari na yu xew tey, booba xewagut, booba ay YouTube melagut ni mu mel, WhatsApp amagut, téléphone digital yi sax bëreegut, ndax Y'en a marre bi ñuy wax tey sax booba sosoogut. Te bi ma koy bind, bi ma àggee ci buntu culture, maanaam ak communication, ndax bi ma ci àggee dama ne ku ne culture faaw nga ne journaliste, boo ne communication it, boo ne communication faaw nga ne journaliste, boo ne culture faaw nga ne artiste. Léegi nag bi may wax ci wàllu art bi ba àgg ci, xam nga ay domaines yu bari la: artiste musicien, artiste comédien ak artiste peintre yi ak ñuy yett art yi, ñooñu yëpp ay artistes lañ, ba ci Waaye bu dee ci wàllu musique bi nag, bi ma ñëwee ci wàllu li ñuy wax hip hop ak ñiy def reggae, ñooñu damaa gis ne ay révolutionnaire da cee bari. Maanaam ñoom ay révolutionnaire lañ, ay bañkat lañ ak waxkati dëgg. Kon loolu ba ma koy wax di leen tagg ci fànn googu, boobu Y'en a marre juddoogut. Y'en a marre su ma juumut ay 2010, 2011 lay war a juddu, te booba lii 2007 la woon. Kon nga gis ne li ñuy wax réveil de conscience kon am na ci génération bi, ndax li ngay xalaat ba di ci bind yow, boo ko génnee, boo ko génnewut, nit ñi ñëpp loolu moom mi ngi ci seeni conscience ba ñu ngi koy doxe di ko waxe. Mu mujj dekk loo xam ni actualité la ci jamono ji. Waaw, muy lu métti nag, waaw, ndax yenn xalaat yi nga am ko, mënoo koo réaliser, doo gis ku la ci jàppale. Te itam loolu mooy li ma wax léegi ci gannaaw rek, ba dañoo yor réew yoo xam ni daal dafa mel ni fi ñuy jaar ba dem dañ koo xamut, dañ koo umpale. Ndax itam borom alal yi, bu fekkoon seen alal yi dañuy jàppalante ak xalaatkat yi ni ma ko waxee, ak ndax am na fi ay yenn seeni inventaire. Boo xoolee lu mel ni 2STV, Pape Sidi Fall, maa ngi koy nuyu de passage, bari na ay xale yu muy invité ak ay mag yoo xam ne yi ñu fay exposé di ko wane. Loolu daanaka foofu rek la ñi fi raw tey jaar ba mel niñ mel. Ay xale yuy defar ay microscope, ñii di defar ay linge, ñii di defar ay drone de surveillance yu loolu lépp, te ci ay ñu ñàkk solo la ñuy dajalaatu ba defar ko. Xam nga ni ñooñu ku leen wutal benn espace wala benn zone d'activité, defal leen fa la nga leen fa war a defal lépp, di leen jox ay matière. Kon léegi tey buñ fa yàggee tëju di kurtu kurtu, lee ñu génne dara loo xam ne dana amal njariñ askan wi, loo xam ne luy mën a suqali Afrique lay doon. Loolu ñu war cee wee bu baax a baax. Li njëkk daal ci ñun suñuy activité, ci ni ma ko waxee léegi, bu ñu amoon ku ñu jàppale ba ñu réaliser téere yi ñu bind nii, muy ñaari textes yi, ba askan wi jot ci, ba xam li ci nekk, boroom xam-xam yi càmbar ko, la cay topp mooy ñun suñu association bi, li ñu bëgg mooy soxla nañu benn centre de coopération technique ak produire pour éducation développement, maanaam benn centre de coopération technique pour éducation de développement. Loolu moom mooy li nga xam ne mooy li ñu njëkk yitteel ci suñuy activités yu njëkk, mooy li gën a priorité ci ñun daal. Léegi nag centre boobu dana ànd ak benn bureau de recherche, étude et de réalisation. Kooku nag li muy ëmb dana ci bokk juróom, lu mel ni juróomi poñ, muy lu mel ni formation, maanaam ñi jàng ba noppi, bu ñu fa ñëwee ñu defal leen ay formation ci ay métiers yu wuute, comme ni ma waxoon léegi rek, ay zone d'activité yoo xam ne da nga fay dugal ndaw ñi nga xam ne ñi jàng ba noppi ak ñi jàngut te seeni xel neex, muy borom bopp yu baax yooyu ma waxoon. Bu ko defee ñu di leen fa indil ay matières yi ñuy soxla, ñuy jéem di taxawal dara. Loolu dana ci bokk. Lu mel ni environnement itam, boo ko waxee, xam nga dëkk, li ñuy wax assainissement ak recyclage. Moo recyclage moom mooy lu mel ni wàllu déchets plastiques yi. Bu fekkoon taxawal nañ ci ay, ndax luñ mën a jariñoo la, mu amaat ay revenu yu dellu si ci askan wi. Bu boobaa ñi ciy gis seen bopp, ramassage bi sax day yomb, ndax boo dee koo ne indil ma, boo ma indilee kilo plastique ma jënd ko nangam, saa yu xëyatee mu wóor ko ne moom bis bu set mën na ci am lu mat 600 mbaa 1000 bu mu dépassé. Bu soobee Yàlla léegi tey dëkk bi set, dara dootoo ko fi gis luy niroog mbuus guy naaw mbaa guy taxawaalu. Te boobaa ñu ngi koy indi ñoom, fekk na am na luñ ci mën a génne loo xam ne lu leen di amal njëriñ, lu mel ni ay wàllu carburant ak yeneen ak yeneen. Loolu itam dana bokk ci biir centre boobu. Ba tey lu jëm ci wàllu santé, muy wàllu wér-gu-yaram, moom itam dañ cee am xalaat yu bees yoo xam ne lu mel ni ñi ko jàngoon ci wàllu nasaraan gi, muy modernisation bi, ak ñi ko jàng ci wàllu aada ak pajum cosaan, ñu lëkkaloo di def seeni recherche ak seeni étude ak fexe ba li ñuy fajoo mu mën ñoo indi lu wér, ñu di ko génne ci réew mi, ci suñ suuf si ak meññeef yi fi Yàlla def, nga xam ne ci suñu réew la jógee. Ñu taxaw ci loolu ñoom itam, ndax nit la muy fajoo ak la muy dunde waru koo jëggaane. Loolu moom ku bëgg sa sécurité doo ko def. Waaw.
Ba ca des itam mooy wàllu énergie, xaw naa ko junj léegi moo ndax énergie itam li mën a maye énergie dafa bari. Comme loolu mu wax ci déchet plastique yi, mënees na cee defar carburant, waaye même ngelaw lii ak naaju jant bi donc loolu rek mënees na ci lu ne mënees na ko ak yeneen ak yeneen. Énergie fii ci Afrique dem nañ, waroon nañoo àgg tey foo xam ne ku dem ba ca digg àll bu nga def sa benn néegum ñax sax, mu war ngaa mën a amal énergie sa bopp ci li la wër rek, te doo ko wuti fenn. Du caageen dañuy dem ci dëkk yu mag yi samp ay poto muy ñëw ak dara. Borom xam-xam yeeg borom xalaat yi ñooy ñëw rek defal fexe ba li la wër ñu créer la ci am énergie mooy jariñoo, te doo soxlaa dem fenn, dara dootu lu ump itam. Loolu itam dana bokk ci li ñuy boole ci centre boobu. Lu mel ni wàllu agriculture, muy mbay meeg sàmm mi, moom itam am nañ ci xalaat lu mel ni taxawal ay ferme ak ay lu mel ni culture maraîchère, ndax mbay, ndax itam alimentaire, maanaam li ñuy wax autosuffisance alimentaire, boo ko bëggee assurer doo sukkandiku rek ci mbayam nawet. Mbayam nawet baax na, waaye ñu fexe ba tëral ay programme ak politique boo xam ne dañuy yombal jumtukaay yi ak ndox mi ba ñu mën di bay noor ak nawet, di taxawal ay ferme yoo xam ne mën naa créer emploi. Bu ko defee sàccum jur gi it ñu taxaw ci sécuriser ko ba sàccum jur dootu mën a te am. Ndax bu njëkk boo masaan dem ci village yi, foo masaa dem daawuñ wuti, buñ amee gan duñ wuti fenn ndawal, ci biir kër gi ganaar yaa ngi fi, xar yaa ngi fi, bëy yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Loolu nag dem nañ ba léegi mi ngi bëgg a disparaître. Loolu nag manque de volonté politique ci suñ njiit yi rek la. Waaw, bu ko defee yooyu yëpp, centre boobu ñuy wax ak recherche yooyu yëpp dañ ko ci boole waale. Gis nga transfert technologie bi ñuy wax, daanaka jërut sukkandiku, ndax tubaab yi wala ñeneen yeneen xeet yi, boo fa demee di fa jàng itam wala nga am ak ñoom ay coopération di ca dugal ay transfert technologie, mën naa yeex wala lañ lay jox du baax. Waaye li nga xamal sa bopp, ndax xam-xam ajuwut ciw làkk. Fi mu ne mathématique bi ñuy wax, buñ ko doon jàng suñu làkk yi lay gën a yomb. Moo tax wolof bii luñ waroon a góorgóorluwaat la. Man dama koy wax toujours, dama ne war nañoo taxawal université yoo xam ne wolof lay doon, ndax wolof daanaka réew mi ku ko fi déggut amut. Dañuy juboo ci wenn làkk rek, ndax réew moo dem ay races yu bare fa newoon, waaye réew yu mag yi bëgg a dem yëpp dañoo juboo ci benn langue, def ko muy langue officielle, langue nationale, di ca def la ñuy def yëpp, muy mooy doon itam langue administration bi. Loolu mënta ñàkk itam.
D'accord.
Waaw.
Dégg naa la nga ne suñu fexoon ba taxawal université yoo xam olof lañ fay wax. Est-ce que dañoo war a commencer ca kaw?
Waaw, xam nga njàng moom ñetti étape la: enseignement primaire ak secondaire ak supérieur. Noonu lay demee rek, système bi la ñuy changé rek, lépp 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 ñu dellu siwaat ko ci suñ bopp rek, moomaat suñ bopp. Noonu lay demee.
Maanaam Commencer, au lieu que ñuy dem di tabaxi université.
ba muy àgg ca kaw. Waaw.
Dañuy njëkk a commencer réformer sunu enseignement bi. Commencer ko ci bas âge. Su ko defee xale yi mën a jàng wolof bala ñoo yegg ci kaw.
mu jëm
Fekk dañ maîtriser langue bi ba danañ mën a def ay gëstu ci seen làkk.
Waaw kay, loolu mooy dëgg-dëgg moom sa bopp sax ak jëm ci sa bopp, ndax réew asiatique yi noonu lañ def ba àgg fi ñu àgg tey. Dañuy nett, danaa di faral dégg benn anecdote bu ñuy nett, maanaam ay Vietnamien yoo xam ne biñ demee ba am ay ambition, maanaam génn ci liñ nekk ak développer seen réew, ndax defe naa Vietnam moom itam France ko colonisé woon. Diplôme bañ jàngee ba diplôme yi ñu amoon, dañoo dajaloo toog taal ab taal di jaaru, jël ko dugal ko ci lakk ko. Ndax loolu itam fi mu ne bokk na ci li ñu tubaab yi naxe, maanaam bëgg a natt xam-xam ci ay diplôme ak ay kayit. Te xam-xam man damay wax ne xajut sax ci diggante fegguy téere bay bañ di ko def ci diplôme. Loolu ay nax la rek, ay dóor la rek, waaye du dara. Ndax boo demee réew yi développé yëpp, boo fa demee ñoom duñ la laaj diplôme, loo man lañ lay wax. Mooy système américain, mooy bu chinois, mooy bu russe, mooy yëpp ñëpp rek.
Waaw, léegi dama déglu beneen ci sa concept bi. Am na beneen mot boo xam ne ni da ngeen ko ci faral di wax, mooy bay sa wewu tànk.
Waaw kay.
Maanaam nit lépp looy def da nga koy commencer ci fi nga déparé.
Waaw.
Te ma xam ne léegi Afrique c'est une grande ensemble. Maanaam continent bu mag a mag la. Li ko seq ëpp na 50 dëkk. Léegi 50 dëkk yooyu noonu, nan lañ mën a fexee ba ñoom ñu nekk benn, comme ni nga amee rêvé pour Afrique am Union africaine? Est-ce que dañuy def comme Union africaine am na avant bu njëkk looy l'Organisation de l'Unité africaine la woon. Ñu dem ba ci année 2000, Kadhafi soppi ko def ko Union africaine. Léegi, est-ce que dañoo war a toog rek defaat comme critères yu njëkk ya, maanaam képp ku nekk état da nga war a nekk membre, wala dañoo war a commencer ci ay état yu ndaw, ñaari état comme Sénégal ak Gambie, ñeneen ñun nañ xool ñun boole suñu économie bi, jéem a développer suñu diggante ba taxaween taxaw boo xam ne nii ñeneen ñi dana ñëw fekk si ñi ñu posé leen condition, wala dañuy doxalee comme ni ñuy doxalee rek, fexe ba ñëpp bokk? Nan mooy solution?
Waaw, fi mu ne nii de, xam nga loolu nga wax sax tàmbale fa, mu nga tàmbale woon ci li ñuy wax Fédération du Mali, defe naa ba ñuy door am indépendance, jóge fa jaar ci OUA, ñëw ci ba agsi ci UA tey, boole kook nag ba région bu nekk ak seen amoon nañ seen benn concept, mooy lu mel ni suñu wet gi ñu daan wax CEDEAO. Waaye yooyu yëpp, document bi ma def andi naa ko ci sax, nee naa yii yëpp jaar nañ fi te taxul mu jariñ dara, maanaam feeñut ci population yi, gisuñ ci seen bopp. Loolu nag boo fi bëggee nekkaat def ay par ay fédéré yu ndaw di ndànk-ndànk, maanaam koy comme ñaar réew yu dend fexe ba déggoo fédéré bu bëgg, bu ëllëgee keneen topp, buñ ko bëggee defaat day yàggate, ndax loolu bañ ko war a def dafa yàgg te defuñ ko. Kon fi mu ne nii li jot mooy adduna bi dafay toll, ndax gis nga actualité ni mu demee diggante Russie ak Ukraine ak enjeu bi nga xam ne moo nekk ci jeu politique mondial bi. Fi mu ne nii ñun ci lañ waroon a profité xam suñ bopp, xam nu ñuy taxawee, te daal di ci jublu nag, te ba wax ji te bàyyi parparloo beeg kii laa féetee la kii ma notoon, yooyu yëfi ñàkk jëm fenn la rek. Nit da ngay bëgg sa bopp, gëm sa bopp, défendre sam réew, waaye ay kii laa faraloo nag yooyu amul benn njariñ, rawatina fekk ki yées ci ñuy note nga féeteeg moom. Loolu moom mooy li ci gën a doy waar. Fi mu ne dafa jot sëkk Sénégal gi, Mauritanie, Mali, Guinée, Burkina ba Niger, ñu boole woon ko mu nekk benn espace. Bu ko defee économie bi ci lay gën a baaxe, transport bi day yaatu, marché bi yaatu, lépp yaatu, ba offre yi day bari. Bu ko defee, comme ni ma wax, centre yooyu ñu daal di ciy jublu ci xale yi nga xam ne mënees na leen a canaliser, ñu daal di taxaw jàpp taxaw ci création yi ak invention yi nga xam ne mooy infrastructure yi ak logiciel yi nga xam ne moom la ñu war a jëfandikoo ci fànn gu nekk. Ndax bu dee wàllu yi mine yi ñuy wax ba di ko jox ñeneen ñu di ci am ay nangam pour cent ak yooyu, buñ jàngaloon suñ ndaw ñi xam-xam, ñooñu mu wax ñoom daanaka mën nañoo, buñ leen joxee jumtukaay léegi tey ñu créé jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy exploité mine yi. Ñi ko bu ko defee ñi ko jàngoon mën a génn ànd ak ñooñu, ñu def benn ensemble, ñu exploité suñ bopp suñ mine yi ñu am ak suñu recherche yi, ndax lu mën a nekk la. Xale yi fi nekk jàng mbirum géologie mi ngi ne gàññ. Boo gisee xale yi génne IST léegi bari nañ, muy étudiants yi jàng mbirum suuf ak li ci aju ci li ne ci biiram. Loolu la ñuy wax IST defe naa, waaw, Société sénégalaise de la terre.
En tout cas sëñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Ci ni nga ñëwee fii tey, fas yéene jàkkaarloog Sénégalais yi ak Africains yi, wax ak ñoom ci say ambition. Ñu ngi koy rafetlu lu baax a baax, di la wax nag ban message nga leen di bàyyil, ban yóbbante nga leen yóbbante boo xam dana leen bàyyiloo xel.
Waaw, yóbbante bi de mooy xanaa sant rek tey wax ne lu ci dëng rek ñu ngi koy jégglu, te xam ne lu baax rek liñ ci jubluwoon. Te itam nag miinaguñ wax ci ay média, te du doon sax yaakaar man dana doon suñ domaine, ndax li ñuy taxawal bu taxawoon it defe naa dana am ñeneen ñu yor yooyu, waaye ñun moom duñ nekk ci ay débat di duñu invité ak ñuy fu ne ñu fa dem fi dem di wax. Loolu moom fa suñ ko yéene incha Allah, waaye danañ am ñu ko mën nag incha Allah, ñu ko mën lool sax. Li ci des nag mooy li ñuy dénkaan daal mooy patriotisme. Ci biir loolu nag ñu ngi sant bu baax SONES Sénégal bi ak imam yeeg borom xam-xam yi ak sëriñ si. Bu dee ci wàllu politiciens yi, ñu ngi sant bu baax les patriotes Seydina Ousmane Sonko, ndax man nag nëbbutuwuma, man moom lu may wax day leer, fu ma féete it duma ko nëbbu. Waaw, su Ousmane Sonko daal yaakaar nañ ko lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, nit ñi yaakaare Assimi Goïta, yaakaare ko waa Jene Guinée, yaakaare ko ñeneen ak ñeneen, yaakaare nañ ko noonu.
Te defe naa ne leader yu mel noonu, buñ fexe woon ba ne ci bopp état yëpp rek, li ñuy wax ne li ñu doon wax léegi dana yomb, muy boole gi. Ku defee ñu tàmbalee ko concept bi nga waxoon léegi, muy mbay sa wewu tànk bi, naka jekk noonu lay doxee. Ndax maa ngi lay boo fàttali ko, maa ngi lay wax ne la bi may koy bind, damaa boole carte Sénégal ak bu Afrique. Toujours Sénégal ma di ko ci boole comme régionalisation, ndax fi laa bokk ci Afrique, moom laa gën a xam. Bi may defar logo bi ci WhatsApp bi, noonu laa ko liggéeyee. Moom itam damaa def jël carte Afrique, jël carte Sénégal, agrandir ko ci sowu Afrique ba mu rëy, ba mel ni moom rek mooy Afrique de l'Ouest. Loolu mooy mbay sa wewu tànk bi. Noonu rek lay demee toujours. Moom da ngay tàmbalee ci sa bopp, mooy li ñuy wax développement personnel, door a jàll ci développement général. Waaw, noonu daal mooy moom la ñuy dénk ñëpp rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon sëñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal, di la ñaan Yàlla may la fanu gudd ak wér-gu-yaram, ba nga xam ne ni da nga am kàttan boo xam ne ni li nga xam moom nga rêvé pour Afrique ak pour Sénégal lépp nga fekkee ko ci mbégtaane. Te Yàlla na Yàlla def ci jàmm ci réew mi, def ko ci jàmm ci dëkk jullit yëpp.